Xamaguñ ko ba tey, ñi gëstu waxaguñ ban la, waaye li am solo daal mooy sëñ bi daa bokkoon ci liggéeyal yim daan liggéeyal sunu borom, daan ci liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy da daan fexe ba yeesal, da daan yeesal bokk, da daan yeesal mbind yi nga xam ne dafay nekkoon, maanaam bindi gaa yu baax yi nga xam ne dafay nekkoon te xëy na ñu baree baree bari daawuñ ko bàyyi xel, daawuñ ko teewlu, ndax day doon téere yoo xam ne téere yu xaw a jafe la daan doon, wala sax muy téere yoo xam ne gudd na guddaay boo xam ne nit ñi wan nañ ko ginnaaw, ñu baree bari ci nit ñi dañ koy wan ginnaaw. Kon loolu bokkoon na ci sabab yi taxoon nit ñi daawuñ jëfandikoo téere yooyu. Sëñ Tuubaa nag daa bokkoon ci lim daan liggéeyalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy fexe ba téere yooyu mu daan ko bindaat. Noonu la def ci Masaalikul Jinaan, noonu la def ci Jawharun Nafis, ci téere bu ñuy wax Laxdari yu la jël bind ko. Laxdari yu ñëpp ñu bari xam nañ ko, moom la jël bindaat ko, def ko ab téere boo xam ne da koo def ay way, muy way yoo xam ne it way yu neex a jàng la, tuddee ko Jawharun Nafis. Noonu la def tamit ci Munawwiru Sudur, Mulayyinu Sudur, téere yooyu yëpp rek, ba ci Tazawudu Sixaar bii nag nga xam ne téere fiq la, téere fiq la, waaye jàngale na ci tawxiid, jàngale na ci tasawuf. Tawxiid bi mooy partie biñ jeexal. Léegi nag biñ duggee ci deuxième partie bi nga xam ne mooy al islaamu, te ñu jàng ci nga xam ne li ci njëkk mooy buntu baati seede yi, baati seede yi. Ndax boo xoolee sëñ bi fii li muy jàngale rek mooy ponki lislaam lay jàngale, maanaam les piliers de l'islam, loolu lay jàngale. Waaye ci biir buy jàngale ponki lislaam it, léeg-léeg mu def benn parenthèse wala benn digression, génn leeral lu am solo, soog a ñëwaat. Waaye nañ xam ne rek ñun fi mu ne ponki lislaam yi la ñuy jàng, mooy tudd Yàlla, mooy laa ilaha, ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah, wala laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, boobu mooy bi ci njëkk. Julli moo ci topp, woor moo ci topp, aj Màkka moo ci topp, azaka moo ci topp. Kon juróomi ponki lislaam yi moom la ñuy jàng fi mu toll nii. Mu mel ne jël nañ bu njëkk bi, mooy tudd Yàlla, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, te sëñ bi wax ci ne mooy li gën ci lu nit ki di tudd. Lépp lu ñuy wax ci àdduna rek, ñaari baat yooyu mooy ñaari baat yi ci gën. Mooy loo xam ne it ki nga xam ne du ab jullit, mooy yéefar bi, wala mu doon ab chrétien wala juif wala leen jeneen diine jum mën a ne, benn baat boobu dong la ñuy sàkku ci moom ngir mu doon ab jullit, benn baat boobu. Moo tax loolu la yonent bi waxoon baayam, baayam taxam, maanaam oncle am bi nga xam ne moo ko yar, muy Abu Talib, ne ko benn baat dong lay sàkku ci yow nga wax ko, soo ko waxee de dinaa la mën a tinul ëllëg fa sunu borom, te mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wala ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah. Ña baat yooyu nag li muy woyof woyof, noonu la diisee, noonu la diisee ci ku doonul jullit mu wax ko. Loolu moo tax dañ naan nit ki bu doonee jullit sax, doonte benn yoon la ci ak dundam, baat boobu moom farata la mu wax ko, daf koo war a wax. Kon loolu mooy bi njëkk ci ponki lislaam, mooy ñaari baati seede yi. Kon lu ab jullit war di bàyyi xel la, lu ab jullit war di baamu la, doonte sax bu jaree mu di ko werd, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wala di ko tudd. Sëñ boo demee ci Masaalikul Jinaan bi sëñ bi wax mbirum zikkar, indi na ko ci, buñ ci tollee dina gën a leer incha allah. Kon bu baatu seede yi jàllee, julli juróom moo ci topp. Julli juróom it jàng nañ ko, lañ ci jàng it mooy ñu xam ne farata la joo xam ne sunu borom moo ko farataal ci ñun. Ku ko weddi.
Am na lu la ci war, am na lu ci lislaam, lu la ci lislaam gàll. Maanaam am na mbugal moo xam ne yoon da koo tëral ne képp koo xam ne dafa bañ a julli ak koo xam ne dafa weddi julli. Ndax nit ki mën naa bañ a weddi julli ba pare sàggante tax du julli. Kooka bu fekkoon dañoo am loi islamique bu ñuy àttewoo, yoon dafa war a dal ci kawam. Nga xam ne ñoom ñaar ñépp seenu àtte ray lay doon su yoon amoon. Donte nag duñ ñëw rek exécuté wala duñ ñëw rek faagaagal ko, déedéet. Waaye dañuy jaar ak moom ci ay yoon yu bari yoo xam ne dañ koy jéem a convaincre ngir mu mën a julli, ngir mu mën a reculer, dellu ginnaaw ci position boobu. Donc kon loolu la lislaam digle. Nga xam ne suñu jéemee ba sonn, mënuñu dara, mënuñ ci dara, su boobaa nag xëy na ci la ñuy soog a nag dem ba sës. Buñ demee ba sës nag, ñu ne kon kii kat nañ ko faat, ndax buñ ko fi bàyyee mën naa yàq lu baree baree bari. Te it loi bi daal moom, article boobu lañ ca bind mooy loolu rek ci tënk, mooy kooku buñ demee ak moom, négocier ak moom, maslaa, xupp ko, def lu ne mu bañ, su boobaa kon foofu la ñuy mujj. Mooy ki nga xam ne da koo bañ a def ak ki nga xam ne da koo weddi, ñoom ñaar ñëpp. Donte nag bokkuñu ñoom ñaar nuñ leen di robee ci bàmmeel wala nuñ leen di taxawoo ginnaaw buñ leen faatee ba noppi. Kon ci tënk rek da ngay gis ne lu ama am solo la ci lislaam, te lu ñor sunu borom la, te ci ponk yi la bokk yi nga xam ne ku ko weddi mbaa nga bañ koo taxawal dañ lay jàppee daanaka ku dul jullit. Kon ngir nga doon ab jullit dëgg, faaw nga gëm julli yi juróom ba noppi di ko def. Ginnaaw boo tuddee baati seede yi ba pare nag, da ngay gëm julli yi juróom ba noppi it di taxawal julli yi juróom saa su waxtu wi jotee. Kon loolu la sëñ bi indi ci téere bi di Masaalikul Jinaan, Tazawudu Sixaar bokk, maa ngi jégalu. Naka noonu it noonu la ko waxee ci laab. Laab tamit ci yi ñu war a fonk la bokk, donte bokkul ci ponk yi, waaye nag ngir nga mën a julli julli gu jaar yoon faaw laab am. Comme wax na la ne wax na la julli ak importance bi julli am ak àtte bi am ci julli. Donc kon li ngay waajee julli mooy laab. Loolu tamit jàng nañ ko. Yooyu ñu jàng ci laab, loolu yépp ngir lool la. Diggante jàpp, sangu, tiim, lenn lu ci nekk kañ nga ko war a def. Boo amee ngàntul jàpp wala ngàntul sangu, kañ nga war a tiim, nan ngay tiime, lan mooy àtte bi, yooyu yépp lañ ca jàng noona. Jànguñ ko ngir information wala hasard rek, waaye dañ koo jàng ngir mu doon loo xam ne moom la ñuy waajee ngir buñ demee ba bëgg a jaamu Yàlla ci julli. Kon laab tamit lu war la, loo xam ne Alxuraan ak sunna yépp dëppoo nañ ci ne nit ki balaa mën a jaamu Yàlla, balaa mën a julli, balaa mën a jàng Alxuraan, balaa mën a wër kaaba gi, faaw mu def ko, faaw mu laab. Faaw mu laab ci jëmmam, faaw mu laab ci yéreem, faaw mu laab tamit ci barabam. Yooyu mënta ñàkk. Kon benn lu yàlla du ci nekk ci yooyu Alxuraan wax na ko, soññee na ci. Biñ noppee ci loolu tamit nag, ci lañ dugg nag ci liñ doon jàng ci dimanche ji weesu, te mooy ràññee diggante farata yi ak sunna yi, maanaam ràññee farata ak sunna ak farlu ci jéem koo xam. Foofa nag li ci sëñ bi lu ñu lañ fa jàngoon mooy sëñ bi daf ñoo wax ne ki dugg, ki nga xam ne dafa julli julli gu mat sëkk, rukoo yaag, sujjóot yaag, taxawaay yaag, kàbbar yaag, dara desul, julli na ko julli gu jaar yoon. Bi mu jullee ba noppi, moom waa ji ñu laaj ko: li nga doon def lan moo ciy farata ak lan mooy ciy sunna? Li nga doon def lan mooy àtteem ci lislaam, farata la wala sunna la? Biñ ko laajee, waa ji tontu leen ne leen: man de lii ngeen may laaj xawma ci dara. Li ma wóor daal mooy ni ma gis nit ñi di def daal bu ñuy jaamu, bu ñuy julli, nañuy def loola daal danaa ko def na ma ko gisee, copier coller, duma ci bàyyi dara.
Waaye nag ay farata ak sunna moom xawma ci dara. Sëñ Tuubaa nag mu ne waa jooju wala soxna soosu nga xam ne dafa julli te xàmmewut loolu yooyu yépp, Sëñ Tuubaa mu ne am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne, wala boog am na ci boroom xam-xam yi ku wax ne waa jooju di julleem gi amul njariñ, kenn du ko nangu, te tamit kenn du ko nangul ngantam li tee mu xam farata ak sunna. Maanaam julleem gi baaxut te amul excuse ci lim def tamit. Moom waajooju nga xam ne, wala moom kooku nga xam ne day julli te xàmmeewul farata yi te xàmmeewul sunna yi. Kon kooku am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne daal ñoom noonu lañ koy àtte, nee nañu julleem ga baaxut daal, julleem ga baaxut, kenn validé wuñ ko, excuse bu ko tee xam lu ji su bu ko tee sàkku ji xam-xam tamit kenn du ko nangul. Sëñ bi nag mu wax ne boroom xam-xam yooyu tamit noonu lañ àttee ci yeneen ibaadaat, ci yeneen jaamu Yàlla yépp tamit. Gépp jaamu Yàlla gooy def rek te xàmmewoo sunna yi, xàmmewoo farata yi, xamoo àtte jaamu Yàlla googa, daanaka mook zéro ñooyam, amul njariñ. Mu joxe ci misaal kuy jàpp, daal di jàpp njàppin wa gën a mat, raxas nay loxoom, gallax ndiku na, sarax ndiku na, fiiru na, raxas na xar kanamam, masaa na boppam dem ak dikk, masaa ay noppam, raxas ay tànkam. Bi mu defee acte yooyu yépp, yéene na it bi muy raxas xar kanamam, acte yépp bi mu ko defee ba noppi it xàmmeewu ci farata ak sunna, lim def xamut lan mooy àtteem. Mu ne kooku tamit moo kële ñu waxoon ñu njëkk a wax rek ñooyam képp, liñ doon def amul njariñ. Naka noonu it mu joxe misaal ki nga xam ne day sangu farata, moom tamit àtte bale rek lay am, moo kële ñooyam rek, ñoom ñoo ñépp la ñuy def amul njariñ. Ba tey tamit ñoom ñooñu ñépp seen laab googu mel na ne laabuñu, ñi ngi amee sobe ba tey, parce que seen laab gi valable. Li tax valable mooy xàmmeewuñ farata ak sunna, li ñuy def xamuñ lan mooy àtte bi, xamuñ ndax farata la wala sunna la wala luñ sopp la wala lan. Te it laab googu njàpp ma wala sangu farata ga bu ca jullee, julli ga it sunu borom du ko nangu, te it sax da cay jëlee bàkkaar. Sëñ Tuubaa daal di jeexalee wax jii nag daan ne lii nag jugement bi mi ngi jugee ci boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax al imaamul Awfi. Imaamul Awfi kenn la ci kàngam yi nga xam ne ci kàngami fiq yi ci ngirum imam Malik. Imaamul Awfi moo joxe jugement boobu, moom moo wax loolu. Sëriñ bi mu wax ne tamit teg nañ ci sax ne bépp jaamu Yàlla, waxuñ la julli dong, waaye bépp jaamu Yàlla bu mu mën a doon, moo xam aj Màkka la, boo ajee Màkka ba pare xàmmee woo farata ak sunna, aj nga baaxul. Bu dee da ngay jihaad, nga jihaad ba noppi xàmmee woo jihaad lu cee farata ak lu cee sunna, jihaad ji baaxul. Bu dee da ngay woor wala ngay natt azaka wala lu mën di doon rek, def nga ko ba noppi daal xàmmee woo ca lu cee farata ak lu cee sunna, xamoo ndax lii lan mooy àtteem ci lislaam, mu ne ñooñu ñépp daanaka dañuy sonal seen bopp rek, waaye li ñuy def dara baaxu ci. Mu ne loolu nag imaamul Awfi noonu la àttee ñooñu. Alhamdulilah. Kon yaakaar na foofu lañ yemoon. Su ko defee kon buntu boobu la ñuy eggale tey incha allah. Suñ ko eggalee buñ noppee dinañ ko def niñ ko daan def ci vidéo yi. Su ko defee kenn ku nekk mën koo réviser ci YouTube bi en attendant sëñ Abdou Aziz di noppi ci application bi nga xam ne moom la ñuy def te muy bi gën a pratique incha allah. Kon loolu ngeen di gis ci image bi nii, ñu ngi yemoon ci fii muy wax naan haazal kalaamu li imaamul Awfi xadintama wa fihi kullu xawfi wa qaala inna kulla shay'in yaqa'u min za min taati laysa yanfa'u kal xajji wal jihaadi wa siyaami wa gayriha kal bazli wal itaami. Kon loolu mooy li moom doon wax léegi rek ne imaamul Awfi moo wax lii, te mu dolli ca ne nag Bépp jaamu Yàlla bu mu mën a doon, moo xam jihaad wala aj Màkka wala woor wala leneen lu mu mën di doon rek, boo koy def te xàmmeewoo farata ya ak sunna ya, daanaka la ngay def amul njariñ. Kon loolu foofu la ñemoon ci cours bi weesu. Bu ko defee tey nag dafay indi maanaam beneen jugement, maanaam beneen jugement boo xam ne yeneeni boroom xam-xam ñoo ko wax ci kaawu kiñ doon wax léegi, nga xam ne day jaamu Yàlla te xàmmewul farata, xàmmewul sunna, xàmmewul farata ak sunna. Loolu moo tax mu ne wal baadu xaala inna man xad igtasal aw xad tawaddaa bila naqsin xasal kama zakarna wa nawa fi lxusli aw fi lwudui annahu zu fi'lin ma farada allahu fa zaaka alfi'lu sax wa annahu yujzi'uhu ala al asax summa salaatuhu saxiixatun iza nawa adaa al fardi rabbihi iza wa laysa daa ismin wala isyaanin li adami al baxsi maa al itqaani. Ci tënk mooy dafa indi benn thèse boo xam ne imaamul Awfi moo ko def, indiwaat nag beneen antithèse boo xam ne it yeneeni boroom xam-xami fiq ay fuqaha u ñoo ko def. Loolu moo tax mu ne wa baadu, lenn ci boroom xam-xam yi, yeneen boroom xam-xam, wal baadu xaala, yeneen boroom xam-xam nee nañ, comme indi woon na avis wu yenn ci boroom xam-xam yële ku mel ne imaamul Awfi. Léegi nag am na ñeneen ñoo xam ne contraire li imaamu Awfi wax lañ wax, ñoom benn charte kese lañ ci teg. Benn charte bi mooy nit ki su dee jaamu Yàlla, su yéene ja baaxee rek Yàlla dina nangu jaamu Yàlla ga. Kon ñoom safaan bi lañ wax. Kon dafa mel ne les thèses la, lii di antithèse bi. Loolu moo tax sëñ bi ne wal baadu xaala, lenn ci boroom xam-xam yi nee nañ inna man xad igtasal, ki sangu, aw xat tawaddaa, wala mu jàpp, bila naqsin xasal, te bàyyiwul dara, maanaam sangu dafay sangu farata, defee ko niñ la ko jàngal, niñ ko jàngee woon ci cours bi weesu, wala muy jàpp defee ko niñ ko jàngee woon ci cours bi weesu, bila naqsin, wàññiwu ci dara, yokku ci dara, lépp daf koo def defin woo xam ne defin wu impeccable la, dara wàññiku ci. Moo tax mu ne kama zakarna ci bayit bi ci topp, mu ne kama zakarna, comme niñ ko waxee woon, maanaam ni ko sëñ bi waxee woon cours bi weesu, sëñ bi jàngale nan la ñuy sangoo farata ak nan la ñuy jàppee. Léegi nag nit ki bu fekkee defee na ko noonu rek, wa nawaa fil xusli, bu fekkee ci njàpp ci sangu la, bi muy sangu, bi mu demee bay raxas awraam mu yéene, aw fil wudu'i, wala sax bu fekk bu dee day jàpp, bu demee bay raxas xar kanamam mu yéene, sëriñ bi mu ne boroom xam-xam yi nee nañ kooku de annahu, naka kooku zu fi'lin, boroomu jëf la, lim def baax na. Kon sëñ Tuubaa nee na am na lenn ci boroom xam-xami fiq yi, jurisprudence islamique, donc juriste musulman yi, am na ci ñoo xam ne nee nañ ñoom seen jugement mooy nee nañ koo xam ne def nga jaamu Yàlla yi ñu wax defin wu jaar yoon ci laab, maanaam dafa sangu comme niñ ko waxee woon, wala mu jàpp comme niñ ko jàngalee woon, bàyyiwu ci dara, yokku ci, wàññiwu ci. Mu ne boroom xam-xam yi nee nañ kooku de li mu def baax na, jëfam ji baax na. La ca am solo mooy rek wanawaa, mooy formuler intention, mooy yéene na ko. Kon foofu da ngay gis rek ne loolu mooy li gën a nottew, mooy li gën a jaar yoon, mooy li yonente bi ne woon innamal a'malu binniyaati, Yàlla yéene lay fay li ngay def. Boo ko defee ba noppi nag yéene jëla sunu borom di xool. Kon yéene buñ ko waxee rek doonut loo xam ne da ngay toog rek wala nga ferenkulaay rek te naan yéene naa ci sama xol, déedéet, waaye jëf lay doon, da ngay jëf. Boo jëfee ba noppi nag ci la Yàlla di xool yéene ja. Kon bu fekkente ne bii loo xam ne it mënoo ko, waaye sabablu nga Su boobaa tamit loolu dañuy xam ne kon yéene ja la sunu borom di fay. Loolu mooy tax di nga gis nit ki ëllëg yowmal xiyaam sunu borom fay la fa loo xam ne yow liggéeyoo ko ci zahir xëy na, waaye danga koo yéene woon. Masal ëllëg yowmal xiyaam nit jullit ñëw, jullit bi ñëw sunu borom fay ko yoolub ku aji Màkka wala ku umra wala ku jihaat wala yu mel noonu, te yooyu yëpp amaana mësu cee def benn, waaye nag yéene jëm ci amoon façon ko ci xolam, loola la ko sunu borom fay. Ndax boo xoolee fi mu ne xare Badar buñ koy lim, Seydina Ousmane bokk na ci ñi ñi njëkk lim, te Seydina Ousmane fekkewu ko. Waaye li Sëñ Tuubaa wax ne is qalbu Usmaana fihim kal xudaati maan amat salaasatu fal idhaaru man bahama, mooy lan? Seydina Ousmane diirub xare bi dafa amoon ngànt, bataille de Badr dafa amoon ngànt. Ngànt li mooy soxnaam daa feebaroon, mu di ko toppatoo. Yonent bi ne ko toogal nga toppatoo ko nga bañ a dem, mu jëfee ndigal loola. Waaye diirub muy nekk ak soxnaam di ko toppatoo teewut xolam ma nga ca xare ba, maanaam moom bëggoon naa dem lool, xolam ak xelam lépp ma nga woon ca xare ba. Waaye sunu borom def soxnaam soosu sax ca tawat jooju la faatoo. Waaye fi mu toll nii bu ñuy lim ñi demoon ca xare ba, ñi demoon ca bataay ba, Seydina Usmaan moom dañ ko ciy boole ndax yéeneem jooju mu amoon. Kon loolu mooy li gën a dëppoo, àtte boobu mooy bi gën a dëppoo ci nit kuy def di def te Yàlla tax te yéeneem sell, doonte nam koy def sax xëy na nam koy defee xëy na des na, waaye yéeneem sell na rek, sunu borom dana ko fay yéeneem. Kon loolu mooy bi boroom xam-xam yi mujjee wax, te loolu mooy li gën a wér tamit. Kon ki nga xam ne dafa jàpp mbaa mu sangu defee ko ca defin wa mat, boole ca yéene ko wanawaate mu yéene ko rek, su boobaa kooku zu fi'lin boroomu jëf la. Lan la def? Def na maa faradallahu fazaak al fi'lu sax. Gannaaw def na lépp loo xam ne mooy li sunu borom farataaloon ci moom rek, mu ne fazaaka loolu al fi'lu sax mooy jëf ju wér la, maanaam la mu def loola valable na. Bu dee jàpp njàpp ma valable na, bu dee tiim tiim ga valable na, bu dee julli julli ga valable na, doonte xamul faratay xamul sunna ya, waaye am yéene na, yéene jël sunu borom di gën a considéré. Ginnaaw defee na ko defin nam waree rek, kon kooka la muy def loola lu baax la. Wa annahu yujzi'uhu ala al asax. Te it Sëñ Tuubaa mu ne wa annahu moom kooku moom waajooju yujzi'uhu ala al asax, maanaam la mu def jëfam jooju doy na sëkk ci sunu borom nangu ko. Kon sunu borom dina nangu jëfam jooju te dina ko fay insha allah. Loolu mooy li mu ne moo loolu ala al asax mooy li gën a wér. Kon li gën a wér mooy kooka li mu def baax na, te sunu borom it dana ko fay, dana ko fay. Kon xam naa buñ ñu mënee jàppale ci coow li, ñuy bàyyi xel micro yi ñuy ubbi incha allah. Kon kooku daal lañ la waxoon semaine bi, kon xamal ne am na beneen jugement boo xam ne te mooy bi gën a wér, boo xam ne safaanub loolu la wax. Kon li ñuy jàpp rek mooy kooku gannaaw def na li Yàlla farataal, na jàpp ne jëf jooja jëf ju wér la, na jàpp ne it la mu def la gën a wér mooy sunu borom dana ko ca fay. Ba noppi it su masalaatuhu saxiixatun, te julleem ga it julli gu baax la, julli gu wér na. Isa nawaa, su fekkee yéene na ko, isa nawaa ada fardi rabbihi isan, maanaam bu fekkee yéene naa jooxe farata, maanaam yéene naa julli rek, bu fekkee yéene na avant muy julli, bu fekkee yéene na ko, parce que yéene moom mënta ñàkk, nga xam ak nga bañ a xam, parce que boo xamoon farata yépp, xam sunna yépp, di julli wala di def geneen jaamu Yàlla te yéene woo, su boobaa amul njariñ. Donc kon yéene ji moo ëpp solo.
Moo tax kon julleem ga baax na, ginnaaw matal na acte yëpp, julli ga baax na. Waaye nag mi ngi baaxee à condition bu fekkee formule na intention, maanaam bu fekkee am na yéene ji. Bu dee yéene na rek, na ko wóor ne julli ga baax na. Su dee yéene na, na ko wóor ne njàpp ma baax na. Su dee yéene na, na ko wóor ne sangu farata ga baax na. Kon loolu mooy li gën a wér. Sëriñ bi dolli ci ne walaysa daa ismin, te defut bàkkaar, wala isyaanin, te moyut Yàlla, li adamil baxsi, ngir ñàkk xam gi. Ñàkk xamam googu du bàkkaar te it du mooy Yàlla. Kon ñu jàpp ne kon li gën a wér mooy rek kii nga xam ne dafay jaamu Yàlla, moo xam day julli wala lu muy def, te xëy na la muy def xamu ca dara, na ko wóor ne doonte xamut farata ye, doonte xamut sunna ye, waaye teewut julleem ga baax na lool, julleem ga baax na. Teewut tamit sunu borom dana ko fay. Teewut tamit na xam ne la mu def maanaam daray ñàkk topp Yàlla nekku ci, maanaam ak du ci am bàkkaar, comme niñ la ko waxee woon ci cours bee weesu ne la kuy am bàkkaar nag yooyu. Kon li gën a wér daal te yeneen ni waroom xam-xam wax ko mooy kooku li mu def du bàkkaar, te tamit sunu boroom dina ko fay ni nga xamee ne noonu lay fayee ki nga xam ne day jullee ka woor ba noppi xàmmee farata yi ak sunna yi. Kon loolu mooy li gën a not. Su ko defee sëriñ bi teg ci ne ama allazi xaala imaamul awfi raximahullahu almuzilul xawfi fa daaka tahdiidun wa tanbihun maan nasihatin lizi dalalin fasmaa likay yakuna mar'u za ijtihaadi fi amri diinihi bila inaadi. Mu ne ama allazi qaala al imaamul awfi, lee nga xam ne imaamul awfi moo ko waxoon, imaamul awfi mi nga xam ne moomu rahimahullahu al muzilul xawfi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla mi nga xam ne mooy dindi njàqare, Yàlla na yërëm imaamul awfi. Maanaam daf ko ak ñaan la, loolu ak ñaan la. Ab jullit boo ko tuddee teg ci loolu dañ koo bëgg ci lislaam, dañ koo sopp te lu baax la, ak ñaan la. Diw day mel da nga ne diw Yàlla na ko Yàlla yërëm, loolu la sëñ bi di wax nii rek. Ama alladi xaala al imaamul awfi rahimahullah, kon imaamul awfi Yàlla na ko Yàlla yërëm, lee mu waxoon Sëñ Tuubaa nee na loolu fa zaaka tahdiidun wa tanbihun maa nasihatin li zi dalalin fasmaa. Nee na fa zaaka loolu mu waxoon tahdiidun ak xuppe la, maanaam avertissement la, ak xuppe la, wa tanbihun ak yeete la tamit, maa nasihatin ak laabiire la, li zi dalalin ci way réer yi, ignorant yi. Kon nag fasmaa nanga ko dégg. Sëñ bi mu ne imaamul Awfi lee mu la doon wax naan la booy julli wala booy jàpp wala ngay sangu te xàmmee woo farata yeeg sunna yi, li ngay def xamoo farata la wala sunna la. Mu ne kuy def loolu ne la wóor ne li ngay def amul njariñ te yaa ngi mooy Yàlla te doo ca amee benn lu dul bàkkaar. Sëñ Tuubaa mu ne loolu, Sëñ Tuubaa mu ne loolu ak xuppe kese la, loolu ak xuppe la, ak xuppe la goo xam ne maanaam imaamul Awfi daf koo def ngir yee jullit ñi nga xam ne dañoo réer, daf koo def tamit ngir avertissement, maanaam ngir xupp leen, ngir tamit laabire leen pour ñu gën a góorgóorlu xam seeni farata. Kon noonu la ko sëriñ bi waxee ci kooku. Loolu nag comme dafa nekk ab xuppe, nekk ak yeete, nekk ak laabire ci ñi réer, moo tax sëñ bi ne li kay yakuna al mar'u zajtihaadi, parce que loolu dina tax al mar'u nit ki Zajtihaadi di farlu, dina tax nit ki dana farlu fii amri diinihi, ci mbiri diineem. Kon lee imaamul Awfi doon wax, nga xam ne da doon tiital nit ñi ak di leen laabiire ak di leen yee, loolu day tax buñ ko waxee jullit bi te fekk mi ngi doon góorgóorlu te xàmmeewul farata ak sunna, loolu day tax mu gën a góorgóorlu ci yittewoo mbiri diineem, ci yittewoo dem jàngi farata ak sunna. Kon loolu imaamul Awfi doon wax loolu rek, Sëñ Tuubaa nee na loolu kese la ci jublu woon. Kon avertissement la woon rek boo xam ne daf koo def ngir nit ki farlu, ngir jullit bi farlu ci xàmmee farata ak sunna. Donc kon loolu moo tax imaamul Awfi taral gi mu taraloon foofu, loolu moo ko sababoon. Mu daldi nag jazaahu rabbuna alkarimu xayra kamal amaana xaadali wal mayra. Imaamul Awfi moom jazaahu rabbuna alkarim, Yàlla na ko Yàlla fay xayran aw yiw. Jazaahu rabbuna alkarim mooy rek day mel ni nit ki defal la lu baax nga ne ko jazaakallahu xayran, ak ñaan la, mooy Yàlla na la Yàlla defal lu baax. Loolu la ñaanal imaamul Awfi, moo tax mu ne jazaahu rabbuna alkarimu xayra, Yàlla na ko Yàlla fay aw yiw. Kamal amaana xaadali wal mayra, comme ni ma Yàlla defalee may ma kóolute, mooy sécurité, ak ay xéewal. Maanaam wax ji moom waxi boppam la joo xam ne mooy lañ leen waxoon ca njàlbeenu tasawudu sixaar ba, ne bokk na ci liy wane ne Sëñ Tuubaa ginnaaw géej gi la ko bind, mooy léeg-léeg def ci feeñal may yi ko sun borom defal. Lu mel ne bi ñuy jàng mbirum yowmal qiyaam, am na fu mu ci waxee naan sun borom fegal na ko xisaab, man liñ naan règlement de compte, moom nee na loolu Yàlla du ko def ak moom. Loolu it la wax fii rek, Yàlla mi nga xam ne moo ma defal kóolute, sécurité, Yàlla mi nga xam ne it moo ma defal ay xéewal, te loolu ko gis ak dundam ak doxiinam rek, fi mu jaar ak nasaraan seeg fi mu jaar ak ay noon yu bari, te teewut lépp da caa mucc. Loolu wane na ne suñ borom wommatal na ko sécurité, kóolute, xéewal yi it kenn ku ne teg na ci sa bët, kenn murit bu ne rek doy nga sa bopp seede ci seede xéewal yi Sëñ Tuubaa yi ci moom ak ci yow, xam ne yemul sax ci moom waaye ba ci ñi ko topp. Kon loolu la sëñ bi ñaan foofu, ñaanal imaamul Awfi ne ko rek maa ngi ñaan Yàlla defal ko ay xéewal comme Yàlla, comme ni mu ma ko defalee rek, comme ni mu ma defalee xéewal ak sécurité, Yàlla da ko defal imaamul Awfi moomu. Ndax li tax mooy imaamul Awfi jàmbaar la, def na ay jugement yu am solo ci lislaam, te it ku ñu xam la ci fiqhul Malik, ba noppi def na ci ay taxawaay yu am solo, te it def na xuppe goo xam ne, taral goo xam ne nit ki su ko déggee dina tiit ci boppam ba dana góorgóorlu jéem a dem xàmmee farataak sunna. Loolu mooy taxawaayu kon wax jooju imaamul Awfi waxoon. Donte nag teewut buñ xoolaatee danañ ci ñëw ci kanam, nit ki moom bu amul ngànt, même bu amee ngànt sax war naa dem ba sës, mooy dafa war a góor-góorlu xàmmee farata ak sunna. Loolu dafa mënta ñàkk ci ab jullit. Donte mënoo liir arab wala mënoo liir tubaab wala noo ko manee rek, ñàkkut am na làkk woo dégg, ku déggul arab déggul tubaab, man dégg nga wolof, même bu dee ci wolof la nga koy jànge, demal ba xam, ba fexe koo xàmmee, nga xam ne yaa julli, àtteb julli farata la, Yàllaa ko tudd. Boo demee bay julli tamit nga ne liqaam sunna la, yëkkati say loxo nga ne nangam, takbiirul ihram kabbar bu njëkk bi nga ne farata la, sujjóot farata la, taaye sunna la, yooyu yëpp da nga koo war a xam par détail, benn par benn. Loolu mooy li war ci mukallaf. Mukallaf lépp lu muy def dafa war a xam lan mooy àtteem ci diine. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa it bi mu sosee yoonu murit, loolu la njëkk, lim njëkk def mooy dafa bind lettre buy wane ne daf caa wax ne képp ko aju ci man, ngay góor ngay jigéen, jox naa la ndigal na nga dem jàngi say farata, xàmmee farata ak sunna. Te lu jiitu loolu na nga xam ni ngay fasee Yàlla sa borom, maanaam pas-pasi lislaam, pas-pasi diine. Loolu mooy al iman, mooy lañ doon jàng bu njëkk.
Fañ tàmbalee woon. Donc kon na nga dem ba jàng al iman, nga peeg ko. Iman mooy gëm, gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm malaaka yi, gëm bis penc, gëm dogal yi. Yooyu yëpp danga ko war a maîtriser benn par benn. Lu ci ne nga xam ko. Buñ ne laa Yàlla lan lañ ciy gëm, nga xam ne lañ war a gëm ci Yàlla mooy les 20 attributs yiñ la waxoon. Moo fi njëkk, moo fi mujj, soxlaalul kenn, ku doyloo boppam la, nangam nangam, yooyu ba mu jeex. Danga ko war a peeg. Loolu mooy aqaayid, mooy pas-pas yi. Ab jullit loolu la war a fas ci Yàlla, soril ko lépp loo xam ne yellut ci moom, nga soril ko ko. Donc pas-pas yooyu farata la ci jullit bu ne. Mu dolliwaat ci nag mu doon ndigalul Sëñ Tuubaa ci taalibe bu ne, ndax na ngeen dem xam lu ji seeni pas-pas. Su ngeen te jugee nag, ngeen góor-góorlu ci xam seeni farata. Xam seeni farata mooy fii ñu toll nii rek: baati seede yi, julli, woor, natt asaka, dem màkk. Yooyu nga xam ne yépp sunu borom daf ko farataal ci jullit bi. Kon farata mënta ñàkk nga xàmmee ko boo dee jullit. Boo dee taalibe it, nga dolli ci ne am nga ci ndigalul Sëñ Tuubaa. Te ab murit, pour sag murit mat, faw ngay jëfe ndigal, ndax jëfe ndigal mooy ñaareelu charte ngir doon murit saadix. Kon bi mu waxee loolu ne Imaamul Awfi la muy waxoon daf ci doon xuppe, daf ci doon yeete, daf doon laabiire ñi xamut ngir ñu farlu, pour ñu farlu xam seen diine. Mu ne nag kon jazaahu rabbuna alkarimi xayra, Yàlla na ko Yàlla fay aw yiw, Yàlla mi nga xam ne moo ma defal sécurité, moo ma defal ay xéewal, man Sëñ Tuubaa, Yàlla na ñu fayal Imaamul Awfi moomu. Sëriñ Tuubaa teg ci ne: qultu waqad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmin, fi'lan bi gayri ilmi xukmi sharci fiihi, fa za nassu dalilun qat'iyun. Sëñ bi nee na xultu, maanaam léegi sëñ bi day mel ne indi na thèse bi, indi na antithèse, léegi synthèse lay def fi mu toll nii. Moom day indi maanaam waxi boppam, tëjee ko bunt bi ci ñaari avis wala jugement yee jàlloon. Moo tax mu ne xultu, wax naa, man sama position mooy, man Sëñ Tuubaa sama position ci ñaari wax yee mooy li ma ciy wax daal mooy: waqad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuxila fi'lan bi gayri ilmi xukmi sharci. Waqad xarama rabbuna, sunu boroom araamal na, ala kulli mukallafin, ci bépp mukallaf, ala ma nuqila, ci loo xam ne lu sax la, lu ñu toxal ci Alquran ak xadis. Lan la sunu boroom araamal? Fi'lan bi gayri ilmi xukmi sharci, jëf ci lu dul xam attay sharia. Maanaam Sëñ Tuubaa moom position nee na mooy lan? Mooy na ngeen xam ne Yàlla sunu boroom dafa araamal ci bépp mukallaf muy jëf te la muy jëf xamut àtte bi ci diiney lislaam, ci sharia. Loolu dafa xaram. Kon day mel ne sëñ bi day xaw a rejoindre thèse bu njëkk bi, donte moo gën a woyafal. Waaye kon li ngay jàpp rek mooy kooku nga xam ne day julli wala muy woor wala muy jàpp wala muy sangu farata wala muy natt azaka, te la muy def xamut lan mooy àtteem ci diine, xamut lu jay farataal lu jay sunna, kooku na ko wóor ne mi ngi def lu araam, mi ngi def loo xam ne Yàlla da koo araamal. Ndax mukallaf buñ ko waxee mooy koo xam ne majeur na, koo xam ne dafa majeur. Majeur nag buñ ko waxee, manees na koo tegtaloo ci at 18 at, manees na koo tegtaloo tamit ci màndarga yoo xam ne day nekk ci nit ki. Ci misaal, bu dee jigéen, ñu ne su tàmbalee gis mbaax dugg na ci kàllafe, maanaam togg nañ ko jëf, nga xam ne bu defee am bàkkaar su defut nangam, maanaam moog li Yàlla digle su ko defee am tuyaaba, li Yàlla tere su ko defee am bàkkaar. Loolu kooku mooy mukallaf, nga xam ne àtte yi tàmbali nañoo daw ci moom. Kon su boobaa mën naa doon ci at, mën naa doon ci màndarga. Ci misaal, bu dee góor tamit mën nañoo am ci moom ne màndarga bépp karaw gu sax ci moom gudul karawi bopp rek, feneen fu mu ko gis dañuy jàpp ne loolu signe la, màndargam majeur la ci diine lislaam. Bu dee lislaam moom ni muy tënkee mukallaf wala ku majeur bokkut ak ni ko tubaab yi di tënkee, nga xam ne ñoom xëy na dañ koy tënk ci 18 at kese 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 kese, donte lislaam boole na ko ci, waaye nag avant loolu tamit am na yeneen yoom teg ba noppi, mooy yooyu ma tudd léegi. Kon nga xam ne su boobaa su nekkee majeur, nga xam ne moom mooy doon responsable de ses actes, lépp lu mu defati rek dañ suñu borom daf koy dañ koy bind. Suñu borom daf koy defar règlement de compte ëllëg ci acte yooyu. Nga xam ne bokkut ak xale bi nga xam ne moom xëy na toggaguñ ko jëf, amagul bàkkaar, bokkut ak kii. Kii moom bis bu demee ba gis yooyu ma wax, benn ci màndarga yooyu bu mu ci am rek, su boobaa na xam ne kon doon na mukallaf. Mukallaf nag, Sëriñ Tuubaa nee na sunu borom dafa araamal ci moom muy def loo xam ne xamut lan moo cay farata ak lan moo cay sunna, xamut lan mooy àtteem ci diine. Kon mukallaf bépp acte bu mu def, lépp lu muy def waa mbaa lu muy wax rek, suñ ko laajee lii lan mooy àtteem ci diine lislaam, war na koo xam. Ku ko fekk muy julli, mu laaj ko lan mooy àtteem julli, war naa xam ne jullikat farata la, ndax Yàllaa ko digle, yonent bi feddali ko. Ku ko fekk muy naafila, war naa xam ne naafila sunna la. Ci biir julli gi it war naa xam ne bu rukoo def na farata, bu sujjootee def na farata, bu taayaa def na sunna, bu sëlmalee def na farata. Yooyu yépp daf ko war a ràññeetle benn par benn. Noonu la ko waree ci julli, noonu la ko waree ci jàpp, noonu la ko waree ci tiim, noonu la ko waree ci azaka, noonu la ko waree ci dem Màkk. Yooyu yépp mënta ñàkk mu kàllaf mu xam ko. Mu kàllaf muy def yii te xàmmeewoo ci yooyu dara, ne la wóor na yaa ngi def loo xam ne Yàlla da ko araamal. Te loolu dafa bari lool, bari na ñoo xam ne xàmmeewuñu farata ak sunna yi, donte seen yéene rafet na, donte li ñuy def baax na, suñu borom dana leen fay na am, waaye nag am na lu des, mooy xàmmeewuñ farata ak sunna yi. Loolu ci ponki lislaam yi bari na ci sunu réew mi ñoo xam ne, rawatina lu mel ne aj Màkka. Aj Màkka bari na ñu koy def ñoo xam ne xàmmeewuñ luy faratay aj ak luy sunnay aj. Am na ci ñoo xam ne sax nañ koy defee daanaka mën nañoo am turu ku dem Màkka ba ñëw rek, waaye dëgg dëgg acte dëgg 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 sax duñ ko matale. Donte am nga yéene ji, Yàlla mën na la cee fay ak yépp, waaye nag def nga lu araam. Ndax Sëñ Tuubaa nee na man maa wax ne, ndax sëñ bi fi mu toll dafa jël position ne xult mooy man maa ngi wax nag ne waxat xarama rabbuna ala kulli mukallafin, sunu borom araamal na ci bépp mukallaf. Te lii Sëñ Tuubaa wax nag ala maa nuxilaa, maanaam daf koo sukkandikoo ci alxuraan ak sunna, du waxi boppam. Moo tax mu ne ala maa nuxilaa, ci loo xam ne lu ñu toxal la. Lan la Yàlla araamal? Sëñ bi nee na Yàlla araamal na ci bépp mukallaf fi'lan bi xayri ilmi xukmi shar'i, muy def te xamut lan mooy àttey sharia ci la muy def. Kon moo tax mu ne bi xayri ilmi xukmi shar'i fiihi, la muy def xàmmeewu ca, xamu ca lan mooy àttey sharia ci jëf ja muy jëf. Mu daan ne nag fa zan nassu dalilun qat'iyun, maanaam lii mu la wax moom Sëñ Tuubaa nee na lii mu la wax, fa lii ma wax an nassu, texte bi dalilun qat'iyun la, maanaam loo xam ne la rek tegtal la boo xam ne bu dog la, boo xam ne maanaam kenn werante wu ci, ñëpp a ko xam. Donc point de vue la boo xam ne am na nas, yonent bi wax ko, fuqaha yëpp dëppoo ci, mooy wax ne sunu borom araamal na ci bépp mukallaf muy def te la muy def xamut àtteem ci diine lislaam. Bayit bi ci mujj nag moom moo nekk nii, mu ne man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abana wa zalam. Ba tey Sëñ Tuubaa position lay indi ba tey, muy wax ne man kaana jaahilan bi fardihi, Ku réere ay farataam, walam yasal, te laaju ko, fa nafsahu abada wa zalam, alag na boppam te tooñ na boppam. Kon loolu la Sëñ Tuubaa tëjee buntu boobu. Nee na képp koo xam ne danga réere say farata, maanaam xàmmee woo farata ak sunna, loolu mën nañ la koo nangul, am nga excuse ci ñàkk koo xam, waaye nag amoo excuse ci walam yasal, amoo excuse ci bañ koo gëstu ji, bañ a dem seeti ab ustaas bu la ci tane wala mbokk mu la ci tane mu dimbali la ci wax la lan mooy farata ak lan mooy sunna, lan mooy faratay julli ak lan mooy sunnaam, lan mooy faratay njàpp, lan mooy faratay azaka, yooyu yépp rek ba mu jeex. Kon sëriñ bi nee na man kaana jaahilan bi fardihi, koo xam ne xamoo say farata, dangaa réere say farata, walam yasal, te laaji woo ko, fa nafsahu abada, alag na boppam, wa zalama, te tooñ na boppam. Kon ku xamut, li Sëñ Musaa Ka wax, ku xamut ngir ku xamut laajul, ku xam xaw ma wala yam. Maanaam nit ki moom man ngaa bañ a xam, waaye nag ñàkk a laaj gi moom duñ la ko jéggal. Ñàkk a xam gi mënees na la koo jéggal, xam ne kat xëy na yow ba nga ca tollee jàngaluñ la, wala boog xëy na ba nga jàngee nangam nangam am nga ngànt daal. Waaye nag bul ca yam, dangaa war a dem gëstu ji, dangaa war a dem laaji ñu wax la. Kon loolu mooy ci gàttal tënkub buntu boobu nga xam ne waxi imaamul Awfi la tàmbalee ci ki nga xam ne dafay jaamu Yàlla te xàmmeewut farata ak sunna ya, wala xamut atteb jaamu Yàlla ga muy def. Imaamul Awfi taral ci lool, dal ne kooku la muy def amul njariñ. Moom ci misaal mu joxe ci misaal, mu julli ba pare wala mu laab ba pare, ñu ñëw laaj ko li ngay def nii lan moo ciy farata ak sunna, li ngay def nii lan mooy àtteem ci sharia. Mu ne leen li ngeen may laaj xawma ci dara, waaye daal man daal dinaa ko def ni ko nit ñi di defee rek, te duma ci bàyyi dara it nag. Imaamul Awfi mu ne kooku lim def baaxut, te lim def tooñ na Yàlla, tooñ na yonent bi, te bàkkaar la ciy jële. Sëñ bi indi beneen antithèse loolu, mu ne am na it boroom xam-xam yi wax ne kooka doonte sax li muy def baaxut, waaye comme yéene na ko rek, yéene ja moo ëpp solo, te Yàlla yéene lay fay. Ba muy julli wala ba muy woor, ba muy jàpp, ba muy tiim, ba muy sangu farata, yéene na Yàlla. Bu yéenee ba pare defee ko defeen wu jaar yoon rek, doonte xàmmewul farata yi sunna yi sax, lam def wér na te sunu borom dina ko nangu. Ci mujj gi sëñ bi indi position boppam, daal ne bu dee man nag, wala sax lu jiitu position bi, dafa wax ne imaamul Awfi lee mu waxoon doonte tar na lool, waaye da caa jublu rek xupp ñi xamut ak yee leen ak laabiire leen pour ñu góorgóorlu dem xam lu ji seen farata. Daal di indi synthèse boppam, daal ne man nag sama position ci ñaari wax yi mooy, ci tënk rek, mooy mukallaf lépp lu muy def, acte bu muy def ak gépp jaamu Yàlla gu muy def, daf caa war a ràññee farata ak sunna, dafa war a xam àtte ba. Buñ ko fekkee muy julli ñu laaj ko lan mooy àtteb julli, da koo war a xam. Ca biir julli ga, bu julli woon ba pare ñu ne ko wax ma faratay julli ak sunnay julli, da koo war a lim ba mu leer, daf ko war a lim benn par benn, daf ko war a mokkal xam ko ci mukallaf. Sëriñ Tuubaa mu ne nag bépp mukallaf boo xam ne da ngay jaamu Yàlla, moo xam da ngay julli, moo xam da ngay woor, moo xam da ngay sangu farata, moo xam da ngay jàpp, ak lu mu mën a doon te xàmmeewoo farata, xàmmeewoo ca sunna, ne la wóor ne yaa ngi def loo xam ne sunu borom daf koo araamal. Te loolu nas bu leer la, maanaam texte bu leer la boo xam ne ñépp dëppoo nañ ci moom. Te loolu moom àtteb fiq la, àtteb fiq la boo xam ne dañoo wax ne mukallaf jaamu Yàlla yi muy def yépp daf caa war a xàmmee farata ak sunna, mooy juróomi ponki lislaam yi. Bu mu ci doon boo koy def rek dangaa war a xam àtte bi, dangaa war a xam tamit lan moo cay farata ak lan moo cay sunna. Mu tëjee buntu bi ne kon nag képp koo xam ne dangaa réere say farata.
Na nga dem gëstu ji ko, moo xam danga koy jàngi, moo xam danga koy laaj, nanga koy xamee it bépp moyen boo mën a def ba xam ko it baax na. Buñ la koy jàngal ci tubaab baax na, buñ la koy jàngal ci wolof baax na, buñ la koy jàngal ci weneen làkk woo déggit rek, li am solo mooy rek lépp looy def defate rek na nga xam àtte bi, boo koy defit na nga xàmmee la cay farata ak la cay sunna. Sëriñ bi nag mu ne koo xam ne nag dangaa réere farata yeeg sunna yi, dangaa réere àtte yi jaamu yi te laajiwoo ko, ne la wóor ne tooñ nga sa bopp, alag nga sa bopp, te tooñ nga sa bopp. Kon moom position boobu la ci am ci tënk. Su ko defee kon yaakaar naa bunt boobu jeex na. Loolu moo tax bi mu noppee ci bunt bi lam ca teg da caa teg jàngale faratay njàpp. Faratay njàpp la daal di jàngale. Ba mu paree jàngale sunnay jàpp, daal di jàngale faratay sangu, faratay julli bokk laa bëgg a wax, maa jum. Kon faratay julli la daal di teg ci bunt bi. Bi mu paree ci faratay julli daal di jàngale sunnay julli. Comme moom moo am position bi ne ñu kuy jaamu Yàlla, ci misaal ne ñu kuy julli te xàmmee woo farata ak sunna, sa julli xëy na donte baax na waaye def nga lu araam. Loolu moo tax sëñ bi ngir xëy na bëgguñoo noppal ak it bañ ñu wàcc bëgg a wàccoog ñun ca lam ñu waxoon ne dana ne ñu warlu naa dinaa leen bindal ay téere yoo xam ne da leen di jàngal xam-xam yooyu ma leen digal ngeen wuti ko, muy la ma waxoon ci njalbeen gi léegi. Loolu moo tax bi mu noppee ci jugement bi ba indi position ne koo xam ne da ngay jaamu Yàlla te xàmmeewu farata ak sunna, tooñ nga sa bopp, alal nga sa bopp, daf ñëw daal di indil nag lan mooy farata ak sunna. Loolu moo tax buñ jeexalee buntu bi rek incha allah cours bii di ñëw yooyu lañuy jàng, farata yi ak sunna yi. Julli farata yi mu indi ba farata yi bam jeex mu indi sunna yi, nga xam ne farata yi julli indi na ko muy yaakaar naa 15, sunna yi julli tamit indi na ko muy 18. Bam noppee indi na faratay njàpp, bam noppee tamit indi na sunnay njàpp, faratay njàpp 8 ak sunnay njàpp moom tamit sëriñ bi indi na ko ci téere bi. Indi na faratay sangu, indi na sunnay sangu ci téere bi. Kon incha allah cours bi di ñëw ci ñeenti buntu yooyu moom lañuy tënk ba ci faratay tiim ak sunnay tiim soobe Yàlla. Bu ko defee buñ jeexalee faratay ak sunna yi soog a dem nag ci koor, nga xam ne mooy ñetteelu ponk ci lislaam. Kon mën nañoo pause ba ci kanam, buñ ñëwaatee ku am laaj bala ñoo kii laaj ko ci incha allah. Kon ba ci kanam.
Jërëjëf, alhamdulilah, asalaam ba ci kanam incha allah.
Ak ay jaajëf, tawfiix.
Ci gàttal rek doon laaj asalaamaaleykum, pause bu ndaw, combien de minutes rek?
Waaw, ñoo ngi jégal, waaw, xam naa 10 minutes lañ daan kii.
10 minutes dana baax, waa kañ, jërëjëf. Jërëjëf.
Bismillah, asalaamaaleykum. Kon bu dee yéen a ngi dégg, kon ñu tàmbaliwaat incha allah jëm ci laaj yi. Alhamdulillah. Asalaamaaleykum.
Salaam.
Yaay sëñ moo kon waa kay, kon léegi ñoo ngi woon ci xaaj bi njëkk incha allah, ci war a dugg ci laaj ji niñ ko waxee woon ci partie bu njëkk bi. Kon bu fekkee leer na ci yéen ñëpp, ku ci am loo xam ne leerul ci yow it, bunt bi ubbi ko na, man ngeen a laaj. Bu fekkente ni bii tamit am na xëy na yeneen laaj yu jëm ci lii ñu jàng rek, ci diggante laab, diggante julli, àtte yeeg farata yeeg yu ni mel incha allah. Kon ku ci am laaj rek, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Ziar bu baax, kooku kan la?
Di nuyu Mala Mansour Ndiaye.
Ah ok, Ndiaye, bismillah.
Di ziar bu baax. Waaw sëñ bi, dama doon laaj. Ndax sànq da nga doon wax ci ne sëñ Touba wax na ci imaamul xaw fi ne ci tàmbali bi ne li mu doon wax ci wàllu xam ci xam say farata ak say sunna, loolu xupp la.
Waaw.
Waaye ci fin bi sëñ Touba dafa mel ni ànd naag imaamul xaw fi ci li mu doon wax. Waaye ndax kon mun nañoo jàpp ne imaam ne sëñ Touba kon moom kon wax na ci benn côté ne maanaam moom kon comme li muy wax kon comme xupp lay doon daal, ndax mel na wax na ko ci tàmbali bi. Kon est-ce que ñun mënuñu jàpp ne ñàkk xam say farata ak say sunna loolu nekkul loo xamante ne lu garaaw lay doon daal.
Waaw.
Comme xupp la. Loolu la nekkoon sama laaj.
Jërëjëf. Waaw kay. Kon foofu moom li imaamul Awfi wax, maanaam loolu dafa gën a tar. Imaamul Awfi mel na ne sëñ bi bi mu defee synthèse xaw na koo rejoindre, waaye nag eggul ci ni imaamul Awfi waxee, ndax imaamul Awfi moom da koo taral taral goo xam ne dafa dem ba àgg ci ne kooku nga xam ne xàmmeewul ay farataam, xàmmeewul ay sunnaam, na ko wóor ne la muy def bàkkaar la ciy jële. Te it bu fekkoonte ni bii kooka maanaam dafa amee janaaba masalan, dafa war a sangu farata, maanaam mu am sobe war a sangu farata. Buñ ko doon joxe misaal, dañ naan jigéen joo xam ne dafa gis règle ba mu jeex, mu dem di sangu ji farata, maanaam sangu set. Bi mu sangoo ba pare, ñu laaj ko lan moo ci farata ak lan mooy sunna ci sangu gi nga doon def ak sangu gi nga doon def, lan mooy àtteem ci diina, xamu ca dara. Bu dee imaam la aw fi moom, jugement bi mu ci def mooy dane kooku ba tey sobe sam doon raxas mi ngi nekk ci moom ba tey. Ba pare lam doon def tamit, bu sangoo ba pare wala mu jàpp ba pare, julli gum ci julli, julli ga baaxut, ba pare mooy na Yàlla, mooy na yonent bi. Donc kon moom daf cee xaw a taral. Léegi yeneen boroom xam-xam yi ne amaana kooku sax xëy na lim def baaxut, ñàkk xam gi, waaye nag teewut nag julleem gi baax na, moyut Yàlla, te sunu borom dina ko fay ci charte mu yéene ko. Léegi nag sëñ bi moom Xëy na moo ci gën a digg doomu, moom jël na fee ñaari avis yépp def synthèse am. Mooy lan? Mooy dafa wax ne mu ne xultu, Sëñ Tuubaa ne man nag li may wax mooy, te moom li mu wax mooy li charia wax, parce que lii benn règle la boo xam ne charia moo ko wax, mooy mukallaf wërta jaamu Yàlla te xàmmewut farata ya ak sunna ya. Mukallaf jaamu Yàlla gu muy def dafa war a xam lan mooy àtteem ci diine. Loolu boo jàngee Laxdari yu mooy leçon bi ngay njëkk a jàng. Sëñ bi nag loolu la indi. Kon sëñ bi dafa wone ne kee nga xam ne xàmmewut farata ak sunna, xamut la muy def lan mooy àtteem ci diine, lam def sax amaana baax na, bu ko yéenee rek amaana lam def baax na, waaye nag def na lu araam. Ma def na lu araam bokkut ak la imaamul Awfi wax ne kooka lam def dara baaxu ca te daa mooy Yàlla nangam ak nangam. Waaye sëñ bi nag moom daf ne kooku na xam ne sunu borom araamal na ci mukallaf muy def loo xam ne xamut àtteem ci sharia. Kon jaamu Yàlla gooy def dangaa war a xam lan mooy àtteem ci sharia. Jaamu Yàlla gooy def dangaa war a xàmmee farata yeeg sunna yi, ndax mukallaf muy jaamu Yàlla te xàmmeewut yooyu, loolu lu araam la, sunu borom daf ko araamal. Kon loolu sëñ bi niveau bi mu ci am xëy na moo gën a woyof, donte kooka ma ngay def lu araam, waaye nag teewut bu fekkee yéene na rek la muy def moom lu baax la, waaye nag def na lu araam. Lu araam la mooy ñàkk a xàmmee farata yeeg ñàkk a xàmmee sunna yi. Sëñ bi teg ci ne kon ki xamut farata xamut sunna daf koo war a dem gëstu ji, su ko deful rek dina tooñ boppam, dina alag boppam tamit. Kon dafa mel ne sëñ bi xaw naa rejoindre ku njëkk ga, waaye tamit rejoindre nañu mujj ñi, mooy nangu na ne jaamu Yàlla bu amee yéene baax na, waaye nag àggut ci fa ko imaamul Awfi àggale. Imaamul Awfi tamit sëñ bi leeral nañu ne lam doon wax loola dafay xuppe, day xuppe rek, day xuppe, day laabiire, day avertissement la boo yoo xam ne daf koy defal jullit ñi nga xam ne xamuñu, ngir ñu góorgóorlu ci jéem a xam seeni farata. Loolu kese la. Kon noonu lees di déggee waxi sëñ bi daal, mu dafa nekk ci digg bi. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, kon yaakaar naa manees naa kon waajal tibes gi incha allah. Su ko defee kon ni ma ko waxee woon rek, cours bii di ñëw bu soobee Yàlla ñu waajal ko, ñu bàyyi ci xel ne kon farata yi la ñuy jàng, farata yi. Comme sëñ bi wax nañu ne farata ku ko xamul danga koo war a laaji, kon moom wàcc na, jàngale na ko. Kon danañ tàmbalee faratay julli, faratay jàpp, faratay tiim incha allah, ak seeni sunna, ñoom ñëpp ci cours bii di ñëw bu soobee Yàlla. Kon xëy na fii ak suba ak ginnaaw suba dinañ dugal liñ jot a jàng ci bunt bi, liñ jàng tey ak liñ jàng bee weesu. Su ko defee ñu mën koo réviser bu soobee Yàlla. Kon ba dimanche ak jàmm, jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam, jërëjëf, sant nañu bu baax a baax.
Jaajëf, tawfiq.
Ñaan Yàlla may leen incha allahu rabbi ngeen am ci liggéey bi lu kawe seen jot.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa, incha allah.
Vraiment leer na lool, sant nañu bu baax a baax.
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf. Baax na say tawfiq.